Gis naa ko te récemment muy kaaw ki nga xamante ni moom lañ mujjee dégg, muy Pokola, di jarbaat ci Ama Baldé. Jamono ji ñu daal di koy daan un mois de prison ferme pour outrage à agent. Waaye tamit gis nañ ne am na yeneen yoo xamante ni ñu ngi koy wax ci dossier, ndem am guñ ci lu leer. Waaye du loo xamante ni ñu ngi koy door a gis ci làmb ji. Te boo xoolee làmb, Soxna Aminata, dafa yàgg dimbali yenn ci doomu sénégalais yi. Man à chaque fois bu may jël exemple ci koo xamante ni mën naa ni référence, damay citer Mohamed Ndao Tyson. Koo xamante ni ci management, ci communication, ci démarche, saa su nekk li muy wane mooy làmb war naa mën a permettre ndaw bi mu réussir, war a mën a nekk koo xamante ni modèle la ci gox bi mu nekk. Tey da ngay gis koo xamante ni daa bàyyi jàng, deful métier, njàngul métier, amul benn formation boo xamante ni am na ko, nekk ci biir këram, nekk koo xamante ni mooy yaakaaru kër gi, waajuram bu jigéen, waajuram bu góor, ay nijaayam, ay magam, ay rakkam, ñëpp yaakaar ko. Lenn la am muy dooleem pour teral leen. Nekk suba ngoon di entraîner, nekk suba ngoon di ko lijjanti ba am contrat. Contrat boobu noonu ñëw wax ko ni durant des années yi nga xamante ni toog nga liggéeyoo, say waajur yaakaar la, nga bàyyi jàng, bàyyi formation bi. Tey lii moo nekkoon occasion pour nga teral sa bopp, teral say waajur. Da ngay gis koo xamante ni ci seeni ay contrat dañuy am ay millions yoo xamante ni seen début rek dañ koy signer. Mu leer na ni tey nit ku yeewu, pour man, bu amee contrat wu millions yooyu noonu, war naa mën a lijjanti boppam, war a tàmbalee gérer avenir am. Mais malheureusement li ma gën a métti ci làmb ji jamono ji, surtout ci face à face yi, pour man li ñu daan dégg démb ak barki démb ci face à face yi lañ war a wéy di dégg, mooy maa la ëpp li may dem ci dunni, maa la ëpp lu may dem contact, maa la ëpp lu may dem salle. Léegi xam nga lan la mbëri di jaayante? Ñaata mandat de dépôt nga am? Da ngay dem contrat de signature contrat, dégg mbër, benn mbër bi ne beneen mbër bi doo bànni, maa la ëpp mandat de dépôt, di compter ay mandat de dépôt am ci plateau bi. Pendant ce temps des milliers de jeunes di la seetaan, des enfants, xale yi, mag ñi, ñi nga xamante ni ñooy sa soppe di la déglu. Tey mbër mooy koo xamante ni école yi ñu nekk di jàngee, jumtukaay muy kaye, ñoom la ñuy def ci uni, mooy ci couverture yi, ci big yi ñoom lañ ciy def seeni ay effigie, ci kaas yi nga xamante ni moom la ñuy yor, ci yeneen support yoo xamante ni yu ci mel ni affiche yi ci mbedd yi, mbër yi lañ ciy jël ci publicité yoo xamante ni moom la ñuy def ngir mën a jaay yenn produit, xale yi di leen jël référence. Donc je pense que ni ñooñu waruñoo taxaw ci posture boo xamante ni dañuy wane ni ay bandi lañ. Tey ba ci encadrement ñoo xamante ni mooy mbëri, mën naa ci tudd Pokola mi nga xamante ne tey rek moo am jafe-jafe ak justice. Koo xamante ni saa su nekk rek bu ñu lay tudd, dañ lay tudd ci ay maa def nii, maa dem soirée nangam, maa fa xeex, maa ko fekk, maa ko dàq. Keroog lan la doon wax un jeune lutteur bu nekk Géejawaay ci Caatu Daouda Fall bi ñu ko interroger, lan la wax? Dañoo daje seeraas, maa ko fa dàq. Nga xamante ni ndaw lañ ko, ndam lañ koy def, ngóor a def ko genre exploit yooyu nga xamante ne ñoom jaayante doole, jaayante bandi la ñuy nekkee ci ko ci mbedd beeg ci signature de contrat yi. Donc je pense que ni tey war nañ mën a changer waat seen posture, ñu xam ni mbëru làmb du mooy bandi, góor ak am fit du mooy nga am mandat de dépôt, nga nekk góor du mooy nga dem ci activité génne paaka. Gis naa fi lutte simple, am na mbër bu ñuy wax Ibou Ndiaye, moom ak ordinateur, mbër combat simple lañ doon bëre, béggu naaw naaw yooyu lañ génne ci loo xamante ni préparation mystique yi balaa ñoo bëree di jamante. Nga xamante ni ginnaaw gis nañ CNG jël na ay décisions yoo xamante ni ay sanctions yu mu jël teg ko ci kaw Ibou Ndiaye, muy yeneen ak yeneen yoo xamante ni fi mu toll ni mënuñ ko wax te am na gravité boo xamante ni am na ci. Il est temps mbëru làmb yi yeewu, gën a yeewuwaat, xam ni lii métier bu leen di mën a teral la, métier bu leen di mën a permettre la ñu gérer précarité bi nga xamante ni ñu ngi koy dund, régler ko à jamais, sukkali dimbaliwaat seeni ay waajur, taxawula waat seeni ay waajur. Xoolal Pokola keroog bañ koy déglu ci tribunal bu Guédiawaye, pratiquement des heures yaayam nekk fa aux alentours, désespéré et désemparé, jaaxle ci situation bi. Donc je pense que ni ñoom ñoo war a noppal seen bopp, noppal secteur bi, waaye tamit fexe dindi tuuma boo xamante ni saa su nekk ñu ngi wéy di ko teg ci làmb ji. Lan moo waral ñu jël ay décision ngir retirer intervention police ci làmb yi? C'est très normal parce que ministère bi gis na ni amul benn njariñ par rapport ak li nga xamante ni ñu ngi koy def, ndax ñu ngi wéy di leen accompagner. Mais malheureusement ñoom les acteurs ñoo nanguwul yeew, ñooy nekk ci biir.
Di xeex. Bu ñu defaree stade, investir ko à hauteur de plusieurs milliards, jël ko ci alalu sénégalais def ko. Bu ñu daanee sa mbër, nga fexe noo fexe ba dindi siège yi nga xamante ne ñoo fa nekk, yàq loo xamante ne moomeelu askan wi la. Buñ la daanee, nga yëkkati ay discours yoo xam ne da nga koy teg ci sa adversaire, sa ay supporters génn toj ay oto, agressé ay nit. Donc làmb ji, jàpp naa ne dañoo war a jàpp ne ñoom secteur la bu leen war a mën a suqali, secteur la bu leen war a mën a dimbali, secteur la bu leen war a mën a teral. Mais newuñ ci benn terrain boo xamante ne dañuy jaay banditisme, terrain boo xamante ne ku nekk day jéem a jaay ni ñu koy waxee naan maa la gën a waga, maa la gën a waga. De jàpp naa ni loolu du objectifu làmb. Sport la boo xamante ni ay millions ñu ngi ciy génn. Tey bu ñu jëlee Mohamed Ndao Tyson rek, et je ne cesserai de le citer comme exemple, moom référence ci làmb yi, ci mbër yi, te jàpp naa ni war nañ mën a roy ci moom ngir mën a bañ a nekk ci violence bi nga xamante ni saa su nekk ñu ngi ciy nekk.
Ismaïla, ban jàngat ngay def ci làmb ak jafe-jafe yi nga xamante ni des fois dañu koy dégg, rawatina ci mbër yi nga xam ne saa su nekk ñu di leen dégg léeg-léeg ci ay toj-toj yoo xamante ni dañ ciy faral di dugg?
Man, je pense que ni y a deux questions yu ñu war a poser. Bi ci njëkk mooy kan mooy dund ci làmb, kan mooy dunde làmb ak kan la làmb di dundal. Kan la làmb di dundal mooy est-ce que tey ñi nga xam te ñoom ñooy les acteurs de la lutte nekk ci biir làmb ji, mu nekk mbër, promoteur, journaliste, qu'importe acteur bu mën a doon di intervenir ci wàllum làmb, est-ce que mu ngi gis boppam ci làmb? Est-ce que mu ngi tedd directement ci activités yi nga xam te ni làmb mu ngi ko koy générer? Loolu c'est une question. Beneen bi mooy ndax làmb amul ñu nekk ci biir mbubboo làmb tey dunde leneen, di dunde tuuru làmb, mais leneen la ñuy dunde? Parce que tey da ngay gis tey chaque année nga dégg mbër jàpp nañ ko ci jaay sineebar, jàpp nañ ko ci violence, dafa doon agressé nit, jàpp nañ ko ci luqu njuur, dafa triandé nit, te ñooñu ñëpp ay mbir mbëru làmb lañ. Mbër dafay bëri, ñu déclarer un cachet de 100 millions, mbër bi fay nañ ko 100 millions, làmb ji jeex, ñu ne dafa amoon problème ci biir làmb ji, dafa amoon ay avertissement, dem na CNG, bi mu demee CNG dagg nañ cachet am, 5 millions la yóbbaale ci reliquat bi fa desoon. Est-ce que réellement cachet yi ñuy wax ni mbër yi moom la ñu jot, moom la ñu jot? Est-ce que c'est tout cet argent, am na benn contrôle bu nekk derrière buy confirmer que ni ah xaalis boobu ñuy wax ci làmb ji yëpp mu ngi ci? Est-ce que c'est injecté dans la lutte? Est-ce que ci lutte bi fan la jóge ba dugg ci làmb ji? Est-ce que mu ngi dem ci acteurs yi carrément ou pas? Je pense que ni làmb mooy secteur boo xamante ni kenn maîtriser wu ko, et puis y a trop de mal boo xamante ni làmb mu ngi koy jural askanu Sénégal. Ay nit ñu ngi ciy dee, ñu ngi ciy loru, ñu leen di ci agressé à chaque fois bu combat amee. Baye Ndongo wax na ko, violence bi nekk autour de la lutte dafa commencer par les acteurs directs, mbër yi. Conférence de presse, ay discours yu violent la ñuy yëkkati. Làmb am ñu simol ay groupe nit, lu ñu romb ñoo ko moom, lu ñu romb jël yóbbaale. Tout ça di xew ci biir làmb ji. Ay nit ñoo xam te dañu nekk ci biir làmb ji, am ci tur, nekk ci ay kilifa, ñu di leen dégg ci ay musiba, di leen dégg ci ay luuxóor. Je vais te faire benn recherche bu ma def tuuti rek avant ñuy commencer émission bi. Ay mbër wala ay nitu làmb yoo xam ne dañ leen di tudd ci loo xam te bokkul dara ak làmb, te ñoo dañu nekk ñu fës lool ci làmb ji. Cas bi ci mujj fan yi muy ku ñuy woowee Tafa Mada, nekk écurie Grand Médine mbooloo, dañu ko jàpp di ko tuumaal lu jëm ci jaay sinébar. Wii Sport bind na ci benn article. Pokola Balde, Baye Ndongo ñëw na ci sànq, outrance à agent, ba pare tamit ñu di ko tuumaal ci beneen dossier boo xamante ni njort nañ ni loxoom laale ne ci lu jëm ci wàllum trafic. Am na ku moom Pokola Balde boobu noonu, novembre 2014 am na mbër bu ñuy woowee Saalum Saalum, ñu jàppoon ko ci jaay sinébar. Période boobu noonu ñu ne boobu moo nekkoon au moins quatrième fois ñu di ko jàpp ci mbir mu mel noonu. Am na benn mbër bu ñuy woowee Seydina Oumar Ndiaye, ñu ngi ko jàpp fekk mu yor 210 kilogrammes de chanvre indien fa nga xam te moom moo di ca Yëmbal. Enquête Plus bi nga xam te bind nañ ko, moo bind article boobu noonu le 23 octobre 2013. Tëggkatu làmb bu ñuy woowee Luc Nicolaï, ñu jàpp ko di ko tuumal jaayum sinébar. Promoteur làmb bu ñuy woowee Aline Petit Mbaye, ñu àtte ko ne dafa luubal lu toll 40 milliards, xaalis bu dox ci digganteem ak ay banque. Moustapha Kandji, ñu jàpp ko fan yi ci ginnaaw, jàpp ni moom dafa def escroquerie lu jëm ci wàllum foncier, te xaalis ba mënees na ko xayma luy toll ak 50 millions de francs CFA. Juillet 2018, Aziz Ndiaye, ñu ne impliqué wu na ci lu jëm ci wàllum, ñu mettre ko sous contrôle judiciaire parce que dañu jàpp ne dafa laale ci fraude ci lu jëm ci wàllum diwlin ci biir Sénégal. Le Quotidien yéeni kaay fësal xabaar boobu noonu. Même personne boobu noonu tamit, Ñu cité waat ko ci lu jëm ci wàllum mbuxum ci benn bateau bu defoon engrais ci biir réewum Sénégal, ñu ne dañ ko détourné, ñu ne daf ko jënd moom ak ñu muy àndal, te xëy na transaction yi jaarul yoon, koppar yu ñuy xayma ci plus de 3,9 milliards de francs CFA. Loolu yëpp nekk des acteurs clés de la lutte, ñu di leen dégg ci ay njuxum, ay ñaawteef yoo xamante ni jootewul dara ak làmb. Donc je pense que ni si toutes ces informations là sont avérées, y a lieu de se poser des questions maintenant. Xaalis bi ñuy dugal ci làmb ji, fan lay jóge? Ñi nekk ci biir làmb ji te nekk nit ñoo xamante ni nit ñu am xaalis la, ñu di leen gis ñu dawal ay oto yu yànj, di maye, di tasaare xaalis. Est-ce que xaalis boobu noonu, activité bi ñuy def ci làmb ji, fa lañ ko jële? Mbër yi nekk ci biir làmb ji, est-ce que li nga xam te moom la ñuy wax ni ñu ngi koy gagné ci làmb ji, est-ce que ñu ngi ko ciy gagné dëggantaan? Gis nañ fi mbër Lac de Guiers 2, ñu ko fi tuumaal trafic affaire passeport. Donc tous ces problèmes là nekk autour de la lutte, problème sécurité ñëwaat. Mais je pense que gis nga président de la République keroog mu ngi doon wax naan dañu war a def ay assises nationales ci càccum jur gi, ay assises nationales ci lii ci lële. Je pense que assise nationale, làmb dafa mérito ñu def assise nationale. Décision bi ministère de l'Intérieur jël ne dootuñu assurer sécurité làmb ji fii ak diggi jamono, je pense que ni assise la ñu war a def, xoolaat làmb ji bu baax a baax, naka lañ koy assainir, parce que des sportifs yoo xamante ni dañ naan dañuy déclarer de fayeeku nañ 30 millions, fayeeku nañ 50 millions, fayeeku nañ 100 millions. Ces mêmes sportifs la ñuy déggaat trafic lu jëm ci wàllum sinébar, trafic ay passeport ak i visa, détournement ay lu jëm ci wàllum ay dents rek yooyu noonu, mêmes acteurs yi. Donc est-ce que li ñuy gagné ci li ñuy wax ni moom la ñuy gagné ci làmb, est-ce que moom lañ ciy gagné? Li ñu dugal ci làmb ji, est-ce que làmb moo leen ko may ou pas? Il faut ñu assainiraat ko. Faut pas que làmb nekk benn secteur boo xamante ni nii mbubb lay doon bu nit ñi di sol pour di def d'autres activités illicites. Faut que l'État mu am ci contrôle bu baax a baax, maîtriser li nga xam te moom mooy xew ci biir, parce que mu ngi def du mal, il faut que ça s'arrête quand même.
Mais au-delà, Ismaïla, toj-toj ak problème yi nga xamante ni dafay am ci làmb, ñu bari ci Sénégalais yi dañuy gis que ni nee nañ mbër yi la plupart bu ñu demee ba retraité, problème pour ñu am lu ñu fajoo sax, c'est tout un problème.
Mais dafay dellusiwaat ci question bi ma doon posé sànq, ndax li ñuy wax ni moom la ñu am ci làmb, est-ce que moom la ñu am réellement? Est-ce que li ñuy déclarer ñu ngi koy am ci làmb? Donte nag bu ñuy wax retraite, on ne parle pas de cette génération actuelle, on parle d'une ancienne génération boo xamante ni xëy na cachet yi tolluwul woon fii, mais ñi nga xam te ñoom ñooy fayeeku cachet yi actuellement, ñoom ñooy am problème yooyu. Donc je pense que quand on parle de réorganisation de la lutte, bu ñu nee dañu war a dem ci ay assises de la lutte, ci xoolaat nu ñu koy organiser, war nañu dem tenir en compte question yu bëree bëri, créer leen des mutuelles, fexe ba ñu cachet yooyu ñuy am noonu, ñu am ay cotisations yoo xamante ni bu ñu demee tey ba am retraite, dina am loo xamante ni dinañ koy mos, bu ñu feebaree ñu mën a faju. Donc loolu yëpp dafa nekk ay questions yoo xamante ni war nañ ko prendre en compte. Mais pour mu am, faut que ñu toogaat nag autour d'une table entre acteurs ak état, ñu xoolaat naka la ñuy réorganiser waatee làmb, fexe ba mu nekk sport kese, fexe ba mu nekk sport et culture kese. Beneen mbir boo xam te dugg na ci te bokk ci, ñu seppi ko ci, sànni ko fële, mu nekkaat benn sport boo xam te dafay valoriser waat suñu culture, dellusiwaat ci valeurs yi nga xam te moom lañ ko xamee woon.